Moo waral est-ce que loolu alibi la doy na sëkk pour teg ko ci table? Beneen bi des mooy que ni li mu xam ne mooy que dugg na ci mbir mi depuis entre 98 ba 99, mu nekk année bi nga xam ne ci la pare univers. Depuis loolu kon Ndiaga yàgg na ci mbir mi. Alors dégg nañu aussi ñu ni amut li nga ni moo nekk VIH sida bi. Alors mais sur ce, l'affaire Ndiaga Seck, un homme politique boo xam ne ñëpp xam nañ ko, bi nga ko déggee, nan nga ko gisee justement, sa lecture ci mbirum homosexuel bi, surtout sur le cas de Ndiaga Seck?
Ok, je pense que ni ko Moïse waxee sànq, nee na moom depuis 2020 21 ci la gëstu xam Ndiaga. Man Ndiaga maa ngi ko xam en 2009.
2009.
9 boobu mi ngi dëkk zone de captage, man maa ngi dëkk Suprême. Bon, ñuy demlante, xamante, di demlante ci ay affaire, ay activité, parce que moom nag dafa yàgg bëgg nag ay activités, yenn activité socio-culturelle, affaire association yooyu ak yooyu. Maintenant man ba bi ma mujjee gis Ndiaga motul 2 mois, motul 2 mois, parce que am na benn jour dañoo daje ville, ma takk benn montre mi ne ma foo ko jële, ma expliqué ko, mu dem ci kooku, kooku jox kooku, jaay ko montre. Ma demaat bu kooku ne ma Ndiaga ñëw na fi, ñëwaat na fi pour ma defal ko ay verre. Donc maa ngi ak numéro am, di gis ay statut ba jour bi ñu ko jàppee, vendredi bi, Ndiaga dugal na statut 7h30 le matin. Maintenant yar gi bari na fi, da ngay gis nit ne la sama maam moo ma yar. Effectivement, ñi nga xam ne maam moo leen yar dañuy am tendance nekk ci benn milieu boo xam ne milieu jigéen la. Parce que man même man loolu daloon na bi may nekk xale, sama maam moo ma yar, mais ñun dañ daan fulbali di def yëfi góor, parce que ñun ay séeréer lañu. Da ngay dem fulbali, dem tool, dem bàcc gerte, def yooyu yëpp. Donc dugg lël, xam nga activité yooyu bu boo ko duggee rek ñoo xamal la am na yu bari yoo xam ne sañoo ko, doo ko sañ a def. Tey ci ñi ñuy cité góor jigéen ñi ñëpp, c'est rare doo ci gis séeréer 100%, doo ko ci gis. Séeréer boo xam ne 100% la, doo ko ci gis, parce que ñoom dafa am loo xam ne dañ la koy defar dès que nga nekk jeune, dugg lël, jàngal la mbiru góor, góor dëgg ni muy mel. Donc cas bi nag mu am mu xaw a doy waar. Doy waar gi mooy tey, waaw, doy waar gi mooy da ngay dégg nit ñi ne la Ndiaga Seck tey bu nekkoon xaritu Macky Sall, pour won la nitu Pastef ni mu mel.
D'accord, loolu dinañ ci ñëw, mais Bi nga xam ne Ndiaga depuis 2009 ba léegi, est-ce que amoo woon ay soupçons ci Ndiaga aussi?
Waaw. Non, xam nga nit kenn du ko soupçonné. Nit doo, mais Ndiaga, une fois que nga gis ko, xool ko rek, di nga ne waaw, di nga poser question kii lan la. Mais xam nga loolu aussi taxul ñu ne kii lii la, parce que boo xoolee tey ñi nga xam ne jàpp nañ leen yépp ci wàllu góor jigéen, ñi efféminé motul 10 personnes. Ñi nga xam ne dañuy wax di damm seeni loxoog di rege joog yooyu motul 10 personnes. Ñi nga xam ne góor dëgg lañu da cee bari. Tey bu ñu tegoon Ndiaga Seck teg Kader, ñu ne la ñaar ñii kan nga ci yaakaar góor jigéen, kan ngay wax? Ndiaga ngay wax. Te pourtant Kader jàpp nañ ko ci wàllu góor jigéen. Waaw, mi ngi noonu nag, mi ngi noonu. Kon nag mi ngi noonu. Donc dafa am mbir moo xam ne man wax dëgg fa neex Yàlla que ñu jàpp Ndiaga, que mu yegg si fii mu yegg si, man bettu ma, parce que ni mu bindoo, ni mu efféminé, yooyu ak yooyu yëpp. Maintenant nag bu fekkee ci wàllu état que mu jël responsabilité par rapport ñu mel noonu, man je pense que fi ñu daan daje ba di def ay soirée yu mag a mag, di daje ci appartement, di dëbb dëkk bi, te loolu état xamu ko, état jógu ci, état taxawu ci. Donc am na problème bu am ci réew mi, parce que bu ñu demee bay def lu nu mel, lu salte loolu, lu ñaaw loolu, te xam nga fii Dakar appartement yi nu ñu bindoo, donc pour nga dugg ci benn appartement, boo fa duggee rek déjà yeneen appartement mën nañ ne fii lu fi xew. Comprendre nga? Donc ñu mën a tëgg lu mel noonu bañ ne kër Pape Cheikh dañ fa daan def lu mel noonu yu bëree bëri, te man loolu def na ma kaa. Nga ñëwaat ci ku mel ni Djiby Dramé. Ndiaga xaritu Djiby Dramé la. Ndiaga moo présenté Djiby Dramé Ousmane Sonko. Ndiaga moo jël ku mel ni Abdou Guité Seck présenté ko Ousmane Sonko. Maintenant dafa am loo xam ne problème la aussi Sénégal. Bon, xaw ma ndax naa ci mën a dugg, mooy Bu ñu joxoñee kenn ne kii lii la, dañuy jàpp ne entourage boobu yëpp loolu la. Tey da ngay jël des gens, am na ay gor yu fi nekk yu mag yu ne ci réew mi, yoo xam ne man xel dama leen fréquenté, mais xel xalaatul ñooñu bu ñu nekkoon góor jigéen ma génn dëkk bi, parce que ci seen wayjur, fi nu juddoo, fi nu bokk, fi nu màggee, ba ci jomb gi nga xam ne jomb nañoo wax lu ñaaw, waxatuma la di def lu ñaaw, dafa bëri. Maintenant bu ñu jëlee Ndiaga ne xaritu PM la, xaritu PM rek, ça ne veut pas dire que PM aussi dañuy naan, parce que vie privée Ndiaga, vie privée Ndiaga la. Vie maa ngi ñëw, vie privée Ndiaga, vie privée Ndiaga la, vie privée PM, vie privée PM la. Mais maintenant PM aussi mi nga xam ne mooy premier ministre, di un acteur politique, yore parti bu toll ni Pastef, nga am xarit boo xam ne ñu ne Ndiaga Seck la, de un. Deuxièmement, nga falu, nga invité ku mel ni Mélenchon mu ñëw, ngeen dem université, moom muy défendre lu mel noonu, Juan Branco ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Man loolu dama koy moytu. Man chef de parti, dama yore mouvement, su ma la gisee nga am noo mel, doo ma jege, du ma ànd ak yow. Waxi góor jigéen, man boo ma posé question sax tudd ne ma ndax di ma laaj ndax waxi comme nii yow ñu laaj la ndax góor jigéen nga, su boobaa dootoo ko dolli, ndax bala ngaa posé question bay pare moom lu ma jege dinaa la ko fëgg. Donc lu mel noonu mënoo di ak li ci Yàlla wax yépp, fu ñu waxee kii góor jigéen la, kooku ñu wax ne góor jigéen la, yow mi ngi sa wet wala yow yaa ngi leen di invité ñuy ñëw. Donc loolu man je pense que leader dëgg wala koo xam ne aspiré na pour jiite réew mi war na mën a moytu loolu, war na ko mën a moytu. Donc le cas de Ndiaga Seck par rapport ak PM, par rapport ak ñeneen, loolu man je pense que war nañ cee mën a gën a xóot. Te aussi dafa am benn affaire bu ci nekk, bu ñuy traité nañu traité ñëpp, ndax Ndiaga Seck gënul Pape Cheikh Diallo mi nekk ci kaso bi, Ndiaga Seck gënul As John bi nga xam ne ci xasaay di la newoon, Ndiaga Seck gënul ki nga xam ne Djiby Dramé la amoon ay fan sama yëpp, Ndiaga Seck gënul ñi nga xam ne ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ leen. Donc traitement bi nañ ko traité comme niñ traité ñeneen ñi. Góor jigéen, képp kuy jullit amoo pour défendre góor jigéen. Man mën naa revendiquer ne xam naa ko, mën naa wax ne durant bi ma ko xamee nit ku baax laa xam ci moom, durant bi ma ko xamee nit ku social laa xam ci moom, durant bi ma ko xamee nit ku oyof laa xam ci moom. Vie privée am nag vie privée am la. Mosuma ko xam. Non, yàgg naa ko dégg ñu koy wax ne moom la, mais loolu intéressé wu ma, parce que tey man du ma ñëw rek gis aji ñu ne ma aji lii la, ma gëm la aji nekk la tax nag may gëm, damay dem ba teg bët. Maintenant nag sunu justice su réew xarañ nañu xarañ goo xam ne ku ñu jàpp ba téye la tey mën ngaa ne du ma moom. Xam nga Ndiaga bi ñu ko njëkkee jàpp dafa bañ ne moom waa daa bañ ba tëdd suuf. Donc bi ñu duggee ci Facebook, dugg ci affaire yi, génneel ko, mais amatul lu muy wax, parce que tamit boo bañee bañ tegal la preuve yëpp, looy def? Nangu ngay def. Donc du coup ñun xam nañ enquête bi nag dafa ko day continuer. Joxe na 10 personnes yi nga xam ne joxe na seeni tur ak seen numéro téléphone, mais aussi gars yi du ñu yem ci 10 personnes yooyu, dinañ creuser ci 10 personnes yi ba 10 personnes yooyu dañuy génnewaat ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc lii nii je pense que Yàlla moo ñu woon boppam. Réew mi aussi ñu mel ni lu koy raxas, ndaxte aussi munoo togg ci cin bu tilim, mënul nekk. Bala ngaa togg il faut nga raxas sa cin ba mu set wecc nga soog a togg, mais mënoo togg jël cin boo xam ne suufa nga ca, saaboo nga ca, lépp a nga ca, nga bëgg a teg bëgg a togg. Donc Sénégal, il est temps que ñu raxas ko, xam ne ay mag ñu baax ñoo fi ne, ay nit ñu baax ñoo fi nekk. Képp koo xam ne nag góor jigéen nga, na la Yàlla weer, ñu xam ne kii góor jigéen la, ñu teg la ay daan, tëj la ci kaso bi ba keroog peine bi nga xam ne loolu lañ ci wax ñu def ko ci, parce que du lu ñuy pardonner, d'autant plus que nga yore feebar boo xam ne yaa ngi koy wàlle. Sunu genre gii tey ay góor lañu, ay góor dëgg lañu. Tey bul xam, parce que tey mënoo ne lekkuma ci ndab li ba pare bëgg ci xëpp suuf. Waaw, donc c'est ça, c'est ça.
Merci beaucoup, Ousmane.